Aca mooy noonu, ñoo ngi taxaw kenn koo xamante ni doomu ndeyu Boy Niang la, di xaritam, di léppam, muy Papa. Nañ koy bàyyi mu nuyoo génn. Papa, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, fay nañ leen bu baax, di leen delloo ziar bu wér. Xam nga, di leen sant, di leen gërëm, parce que lii nii yombul quoi. Jóge bu sori ñëw fii pour defal ñu émission, xam nga. Waaw, dañ koy namm nag, mais ñu ngi koy def, mais sant Yàlla quoi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp ak, xam nga, di baal ñëpp, ndax fii moom ñëpp benn lañ. Ku naan mbër yi dañoo am problème wala question de réeroo la rek, xam nga, at yéen, waaw, yaa ma gën a xam, wax ju sew mooy indi lu ne. Noonu la demee, mais fii ñëpp benn lañ. Waaw, di ñaanal ñaan ak, xam nga, mu gën a nekk si kanam rek, mooy loolu ba dooni roi des arènes quoi. Ñun loolu rek lañ namm si moom.
Mais tey ñu gis waa Yoonu Ndam TV ñëw ci li nga xamante ne mooy gisee mbër, ñëw seet seen champion. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci sa champion?
Non, ñaa moom, waaw, mu ngi noonu rek, comme noonu, xale la, xam nga, wolay entraînement am, waaw, mun a bëre tamit. Waaw, boo xoolee combat yi jàll yëpp, di nga xam ne kii champion bu mag la. Waaw, xëy na tamit lu war a am rek Yàlla moo koy dogal quoi. Waaw,
Ndax moo ngi entraîné lu mu war a entraîné?
Da ngay laaj teg teegi.
Mais dañoo dégg ñu ne entraîné wul.
Non, ñuy wax loolu dañoo xamul, dañoo soxor. Fii noonu xoolal, buñ noppi woon, ñëpp si kanam lañ jëm.
Mais gars yi nag kenn mënu leen teree bañ a wax de.
Gars yi kenn mënu leen teree bañ a wax, mais gën a yokku rek. Billaahi, te avancement rek nga siy gis saa su ne. Waaw, ndax fii ñëpp am nañ ay ñaanu waajur. Noonu la demee.
Mais tey lan la ñu mën a xaar ci seen mbër?
Sunu mbër, waaw, xaar leen ko instant yi nii. Moo loolu, combat yaa ngi si kanam, day ñëw, mais mbër yi tamit nañ bàyyi di daw. Nañ ñëw ñu bëre. Waaw, noonu la demee.
Mais ñan ñooy seen Mais ñan ñooy seen potentiel adversaire?
bàyyi delloo avance. Potentiel adversaire, ñun ku ñëw baax na. Bàyyiwuñ kenn. Mbëru Malika yi rek lañ bàyyi at ñu ñeent mbër yu ñu xamanteel biir Kër Massar, mais ñu si des ñëpp bu ñëwee dañuy bëre.
Acca, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax, di nuyu tamit sama gaay yi, xam nga, ay ñoom Sita, Ibi Diallo, Ngaci. Waaw, Abdou Gueye, Perlaay. Moo loolu, Perlaay gëj naa lekk yàpp nag.
Dëgg la.
Waaw, war na maa andil ndawal de.
Acca Siteu, ñu ngi lay ziar.
Grand, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Ñooy sant Yàlla bu baax.
Tey waa Yoonu Ndam TV ñëw seet si seen mbër ci li nga xamante ne mooy gisee mbër. Lan nga mën a wax ci mbër mi?
Ñaa suñ nijaay la, mën naa ne ñun booy ñun ñëpp suñ nijaay la, man sama nijaay la, mais comme ñun ñëpp rek suñ nijaay la. Waaw, ñu ngi waajal bu baax daal.
Lan ngeen di xaar ci seen mbër?
Suñ mbër. Waaw, ñu ngi ciy xaar instant yii nii, gars yi ñoo war a jël nag, instant yii gars yi dañoo war a jël.
Mais dégg naa day delloo avance rek.
Non, gars yi ñooy delloo avance kay instant yii nii. Waaw, instant yii moom gars yi ñooy delloo avance. Bak Sëñ Bamba. Waaw.
Mais moom Vito lay laaj de.
Waaw, Vito daa war a ñëw ñu bëre nag. Vito bu jàmm gën. Daa war a ñëw ñu bëre. Waaw, ndax loolu lamb la.
Dafa soxor de.
Waaw, yow Vito ñoo gën a pare, ay booyam xam nañ loolu bu baax. Ñoo gën a pare 10,000 yoon.
Pare ngeen pour bëre ak Vito?
Waaye moom daa war a jël avance bi, instant si moom la des, ndax promoteur yi pare nañ ñoom.
Aja, mais tey ji lan moo waral Siteu?
Siteu, waaw, dama nekk fii nii benn booy di ànd ak samay morom. Waaw, mais man nag, man Siteu mooy sama mbër, mooy sama idole. Waaw, noonu la demee, ma bëgg ko te Yàlla tax. Moo tax Yàlla def ma ko. Waaw.
Aja, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa leen di fay, di sant sama gaay, di bégge samay mbokk, samay xarit, di leen wax yéen invité naa leen sama tànnibeer, dañ ma tuddee tànnibeer.
Fan la?
Ginnaaw suba.
Ginnaaw suba.
Mbaaru Sëñ Tuuba.
Mbaaru Sëñ Tuuba.
Waaw, ay xale yu ndaw koy def. Waaw, dañ maa invité.
Ma Ndeye Ndiaye Bana yaa dina ñëw.
Fee ñëppay ñëw, waa Tus Tasar ñëpp a nga fa, mafia bu Sadiq ak foofu. Waaw, mbaa Sëñ Tuuba da baax fa yëpp teew.
Man comme que Ndeye Ndiaye Bana yaa dina ñëw, man dinaa ñëw.
Waaw, sama gaay yi nii ay ñoom Ibou Diallo. Kii mooy Ibou Diallo ngàcce gi ne xam nga. Baye Fall suba sa tànnibeer bi daal yéen dama leen invité.
Kon neex na, dañuy ñëw.
Waaw, teew leen.
Ñu ngi lay jaajëfal. Aca, am na solo, jaajëf. Ibou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, doolu ziar gaan.
Tey waa Yoonu Ndam TV ñëw seet seen mbër. La ngeen ñu mën a wax ci sa mbër?
Waaw, mbër moom naas di lépp jàmm kay, di nuyu gars yi, di leen bëggee bu baax a baax, di leen baalu àq. Waaw, na leen jàmm rek, ndax fii moom lu jàmm rek amu fi. Waaw, ñun moom suñu mbër moom Yàlla def ñun amul keneen, ñun ñaar rek. Ak Serigne Bamba, man nag may xool sax di mën doole ak ñaar. Ak Serigne Bamba, ma amul keneen, bëgguma beneen mbër, ñaar kese laa bëgg ba ak Serigne Bamba.
Sa relation ak ñaar fa la jógee?
Yii, loolu mënu ma ko wax. Ñaar dafa dund ak man lu rafet. Ba ak Serigne Bamba depuis xale ba tey. Billaay walaay taala. Gaa yi yaakaar sax sama mag la te demeewul noonu, nekkul sama mag. Ñoo bëggante, ñaar maa jël teg ma ci boppam. Ak Serigne Bamba moo tax amul mbër bu may mën a jël teg ko ci kaw ñaar. Ak nu mu mënti demee. Ñun sans défaite bëgg nañ ñaar. Ak alxuraani karim.
Mais tey jii lan ngeen ko sas nii?
Ñaar, waaw, entraîné rek, ndax ñun moom luy war si làmb lépp dañ koy def. Ba ci Sëñ Bamba, ñun làmb dañoo war a fay suñ cër. Billaay walaay taalaay. Ñun luñ perte si làmb, billaay si ñaar lañ koy yaakaar te dañ koy fay incha Allah. Mbal xorom dafa rafet. Barki alxuraani karim, billaay walaay taala. Looloo tax booy di sonn nii si jàpp nii nii. Booy bu ndaw boo ko jëloon léegi di wax ak moom da lay wax ci ñaar ba nga tiit. Billaay walaay taala.
Mais dañoo gis ni tey jii nii gars yi nañ waroon na dépassé li nga xamante ni mooy level bii. Loolu tardement la wala lan la?
Loola la.
Comme ñaa si niveau bu mu toll nii waroon na dépassé.
Waaw, loo gis ndogalu Yàlla la. Xam nga Yàlla moom mooy bind jàmm. Lu mu namm ci moom la koy def. Ba Sëñ Bamba amaana li ko dal nii yëpp da ko waroon a dal. Ñun ñëpp dañoo waroon a dal, mais dañoo ànd ak gëm-gëm. Ñun gëm-gëm la ñu àndal. Ba Serigne Bamba. Ñun ba ñuy booy ba tey ñaa lañ xam. Li ma lay wax sànq rek. Ñaa kase lu mu mënti demee dañ koy bëgg.
Loo koy conseil si làmb?
Waaw, na def nànk rek, tempo tempo rek. Du mag, xale bu ndaw la barki Alxuraani Karim. Ñun rek la mag. Barki Serigne Bamba. Na def nànk, na dal. Te mbëri nañ ñëw ñu bëre. Bu ñëw ñu Non yow loolu du làmb.
Vito lay laaj. Mais champion ngeen di laajte, ku mën a xeex, ku mën a bëri.
Barki Alxuraani Karim loolu du làmb, ay tolof tolof la, mais kon Vito dañ koy jéggi. Barki Serigne Bamba dañ koy jéggi. Waaw, booy jinne na ñëw ñu bëre.
Am na combat.
Na ñëw ñu bëre bu mu daw.
Am na combat.
Non garaawul, loolu yëpp day jàll.
Bu paree si combat moog Soko Balde.
Barki Alxuraan ñooñu ñëpp ñaa xoolu leen. Billaay wallaay taala.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, kontaan nañ.
Looy wax Yoonu Ndam TV?
Waaw, yéen am leen jaamu rek. Barki Serigne Bamba, ndax li yombul. Barki Serigne Bamba, maanaam ñu leen déplacé la ñoo leen ba fii nii. Xam nga yaa ma gën a xam. Mais yéen am leen jaamu rek, yéen loolu am du doy. Barki Serigne Bamba.
Jaajëf.
Tous.